Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, Ibrahima Diouf, ndongol Serigne Cheikh Diouf Murid Sadikh, maa ngi leen di baalu àq, di leen baalu àq, di ñaan sama kaddu di leen fekk ci jàmm, di leen bay ci jàmm, di leen indi naafila guddi fukkeel ga ak juróom-ñett. Serigne Souhaïbou Mbacké radiyallahu anhu di wax ci téere bii di Xoratul Ayni ne képp ci julli 10 rakka, juróomi selmal la. Rakka bu ci nekk Fatihatul Kitaab benn yoon, Sabi Isma benn yoon, ak Qul yaa ayyuhal kaafiruuna benn yoon, ak Qul huwallahu ahad benn yoon. Mu ne mel na ni ku moom aduna ak li ci biiram ba pare dollee ko ci yoonu Yàlla, te dana mel ni xarafu ci nekk suñu Borom dana ko ca bindal njënde lu rëy ca ajana. Mu ne te dana mel ni ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ne da koo yendoo woor, fanaanoo ko julli, te dana mel ni ku jàng Alquran 100 yoon, aji 100 yoon, umra 100 yoon, te suñu Borom dana ko bindal tiyaaba joo xam ne suñu Borom rek moo xam tolluwaay ba. Mu ne te balaa ngeen aduna dana gis këram ci ajana.
Murid Sadikh TV, bul fàtte abonné, nii rek lañ koy defee. Yow mii di ma seetaan.
Waaye tabi sawar lañ doon doon, mu ànd ak ñoom bu biir ajana. Yàlla nañ suñu Borom nangul julli gi, nangul ñu koor yi, defal ñu ngeen lu julli gi ci barke Alquranu Karim. Maa ngi leen di baal àq, di leen baal àq, di ñaan sama kaddu saa yu ne di leen fekk ci jàmm te di leen bay ci jàmm, di leen ñaanal Ramadan mubarak. Yàlla suñu Borom boole defal ñu ko ci barke Nabil Mustafa. Waaw, Dieng TV mu ngi noonu, macha Allah, ni ma leen ko wane rek. Yéen ñi nga xam ne yéen a am événement ci Korité gi, muy ngénte wala ceet wala ay cant wala lu mën di doon di événement, dawal nga am ci Dieng TV, macha Allah. Waa ñaari Baay Faal décoré, ñu décoré la sa bés ba mu neex, ba mu kontaan, macha Allah, nga kontaan, say xarit, say dëkkandoo, say am di jàmm yépp daal di kontaan. Kon waa ñaari Baay Faal, Dieng TV ñu ngi noonu. Ku am takk wala ceet, ngénte mbaa ak cant bu mën a doon, dawal gaaw, Dieng TV ñooy liggéey liggéey bu taaru bi.
Yaa xayra dayfin ataa